Voilà mbokk yi, gis ngeen Saa Wolof moom la ñu daal di téye noonu par les forces de l'ordre. Saa Wolof, après bu mu tàntee moom Saa Wolof daal di nañ koy téye pour le moment. Saa Wolof mi ngi noonu ñuy yóbbu noonu Saa Wolof. Voilà, gis ngeen ko noonu, Saa Wolof la ñuy yóbbu noonu, moom ak beneen keneen ku mu jàppante la. Ils sont deux dafa mel ni. Waaw, d'après benn altercation bu ndaw bu amoon diggante moom ak benn waay bu doon def interview. Voilà, mi ngi noonu ñuy dugal ci oto police wu Médina bi. Voilà, Saa Wolof mi ngi noonu.